Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Barke Cheikh Babacar Diakhaté. Ñoo ci fas yéene ñu itam di ci jëfandikoo ndigali sëriñ bi, di sunu sëriñ sëñ Abdou Diakhaté mi, ci wolofal sëñ Bay Jaxate yi, ci yi mu taggee Soxna Jaara Buso, borom liggéey bu rëy bi. Jaaraama Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral. Sa dooma gën ñépp, yaa gën mag ñi, gën gone yu. Jaaraama Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral. Sa dooma gën ñépp, yaa gën mag ñi, gën gone yu. Yow Soxna Jaara, bégal saw ŋaññi rod na asal. Yaa jur ki jëm ci boroomam, woote ñépp wuyu. Góor ak jigéen ak mag ak ndaw, koo fu gis mi ngi jag. Te yaa waral ñépp jag, baykan nga bay nga bayu. Xamal ne waa penku ak waa saw ñépp a ngi gis. Xamal ne waa penku ak waa saw ñépp a ngi mos ci sab liggéey ak a bég, yow doo ku dee fi moyu. Daawoo werante ka songante ka dox di xuloo. Daawoo bañit ku la yab, daawoo jayoo ka jayu. Daawoo lebal kenn hay, daawoo waxit lu jubul. Daawoo ko def bu sa jaajëf, man danaa la nuyu. Tey maa ngi lay nuyu nag moo mbaate jàmm nga xam. Doo am lu dul jàmm, yaa fab jàmm leble fayu. Yaa jàpp jàmm ku yiw ak cantu tex ko mu sax, nga bay ko nag ba mu ñor, daagul ca hajjanu yu. Ku dib julit war na lay ñaanal ci waxtu wu jot. Loo bëgg yal na nga am, dàkkul nuy lore yi. Sarax nu nag ci sa barkeb sët yi ak ci yewit, mucc ak raw ak gudd fan lool ak way ak tubayu. Sarax nu nag ci sa barkeb sët yi ak ci yewit, mucc ak raw ak gudd fan lool ak way ak tubayu. Yaa gën ci aajo ku dul yow, kenn melul ni nga mel. Doo jàpp aajo yi ségal muy jëm ëllëg di forox. Sa nopp bi ku ci tàbbal aajo faw nga faj. Xamoo ci aajo lu dul faj, Mbàkke ñépp nga jox. Yaa jox ku nekk mbégam, rendil ko ak tawatam. Suulal ko aw naqaram, askey lu dee fati wax. Wanaa la waxtu wa may xaaraani reer ak i xañ, nga dal di may wuyu jox may dab yu tedd yu sax. Wanaa la it ba ma daaraf leeka xiifa kamar, nga dal di may wuyu faj saa aajo doo kama nax. Wanaa la it ba ñu may wax yaaka soofa ka bon, nga ñëw safal ma ma saf nag sàpp ñépp ne ax. Wanaa la it ba ñu may suufee la kay defu ay, nga dikk yaatal ma may may ndam ku nekk di lox. Wanaa la it ba ñu may jànnee ka buuxa ka tas, nga dikk yaatal ma ñay jànnee ka tas nga jañax. Setal nga saatuuma xëy baaxal ma ñépp di gis, nga far samay lor fegal mag ñàkk yaa ñori sox. Sa benn sox rekk moo gën fopp junni bi sox. Yaa may ku nekk ndawal, yaa mata sant ba xax. Ci paddu ngay jam te doo moy mukkuloo fetalit. Du sooxa kay jéema dem ñuy bëgg a jàpp mu fax. Ci paddu ngay jam te doo moy mukkuloo fetalit. Du sooxa kay jéema dem ñuy bëgg a jàpp mu fax. Fetal nga xol yi ba mboolem xol yi daanu fi yow. Nga ñoddi jëmm yi def leeni murit yu forox. Sa dundu gi yal na yàgg ak jàmm gudd te yaa nuy teewe lépp te ànd ak mbég yu lor bañ a rax. Sa dundu gi yal na yàgg ak jàmm gudd te yaa nuy teewe lépp te ànd ak mbég yu lor bañ a rax. Amiina amiin, nun ñi ñëpp yal na nu am cantu kidul bàyyi aajo yi jëm ëllëg di forox.
Alhamdulilah. Kon xam naa ni ñu ko waxee léegi rek, def naa xam ne li ngeen jot a dégg moom mel na ne képp koo xam ne sëriñ bi ñor na la, rawatina nga koy xamee ci wala xencoo ci mbindum sëriñ Bay Jaxate, def naa dégg nga fi lu tooyal xepp sa xol moom. Waaw, tey ñi nag ñu defee ko fii fi Xuru Mbàkke nag moom, di bisub 26 fan ci weeru Sawal atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 7 juin, di bisub dibéer bi 2021. Kon ñu wéyale kàddu gi rek ba tey, taataanaat fi leneen loo xam ne sëñ Bay Jaxate da ko jëmale ci njabootu sëriñ bi ak ci sëñ bi ci jëmmam. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim.